La ilaha illallah. La ilaha illallah.
سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير خدامه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi lay bàkk, di la kañ, di la ñaan tawfiq bu dolliku, di la sant ci xéewal gu tol di nu toog di xéewloo waxtaane kii nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane. Ñu ngi nuyu bu baax kilifay jataay bi. Ngir bañ a guddal, dañuy àbb rekk nuyoo bi sëñ Alxaaji nuyoo woon, xanaa dolli ca ak ñaan, ñaan gu ñuy ñaanal ñi waral jataay bi ñépp ak seeni kilifa, te kilifa gu mag dëgg-dëgg di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne yoonu murid wépp seenub nos ci loxoom la nekk, te mu di ko wommat wommat gu bégal ñépp. Di sant Cheikh Ahmad al Badawi mi nga xam ne ci moom la suñuy tànk ñëw ci jataay bi jaare. Xam naa tashrif la, mooy teraanga la ak bëgg ñoo dimbale ba tax ñuy waxtaane kii, wala nu koy jéem a waxtaane, ndax du ko neex a xam, wala mënees na cee xam rekk. Kon tomb bi nga xam ne moom lañ tudd léegi, bëgg koo waxtaane ci Cheikh Mouhamad Fadal, muy moom ci boppam ak at tasaamux. Boo bëggee wax diw ak nàngam, mooy alaqa, relation bi leen boole ak ni mu mel ci loolu, li ñuy wax ay muwaasafaat. Kon boo nee Cheikh Mouhamad Fadal ak tasaamux, faaw nga wax nubza, faaw nga wax tuuti ci Cheikh Fadalu Mbàkke. Boo waxee ci moom bañ bëgg a jaaxle, nga andi jikkoy jure jooju nga xam ne moo ëmb jikko yépp, nga taarif, mooy nga leeral, définir tasaamux mooy lan. Boo noppee nag nga doog a rabt diggante taarif bu njëkk bi ak bu mujj bi, doog a conclure, mooy nga doog a tëj. Noonu lan jéem a bëgg a tënke waxtaan wi, donte am na weneen yoon wuñ ko mën a jaarale, waaye woowu benn la ci yoon yi. Kon tasaamux moom la ñuy wax mustawa ruqiyi min al axlaaq, mustawa bi gën a kawe ci jikko yi, tolluwaay ci yéeg jëm ca kaw ci ay jikko, tasaamux benn la ci. Dees na wax itam assamaaxa, dees na wax itam al afwu, dees na wax itam arrahmatu. Assamaaxa mooy nit ku yomb, kuñ mën a jëflanteel. Dees na wax itam koo xam ne du jàpp dara, du jàppal nit lu yiwee di lum def mbaa mu wax ko. Ci biir tasaamux tam ci la arrahmatu, mu yërmande, ci la dugg. Li ñuy wax saatu sadr, mooy yaatu dënn, xajoo lu baree bari, ba tey ci biir tasaamux la bokk, wala ci biir samaaxa.
Ndax boo nee tasaamux kon tafaaul nga wax, waaye ña ngi ko xare ci biir samaaxa ci boppam. Al bu'du min at taassub mooy sori parparloo, nga xam ne yow amoo xaaj ak seen wala xeej ak seen. Moo tax ñu ne afa ala atharihi, fomp wala maasale goo maasale jeexiiti li kii doon jëf. Maanaam ki nga xam ne dafa def mbir mu rafetut mbaa mu wax ko jëme ci yow, nga ñàkk koo fayu, waaye ba noppi kenn du ko xame ci yow. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañu ko tuddee, ginnaaw bi nga xamee ne ubbi nañu Makka, ñu jàpp mbooloo mu dul jeex ci yéefar yi, ñoom ñépp taxaw ci kanamam sallallahu alayhi wa sallama, mu woo leen ñu toog, kenn ku ne di rag-ragi, mu ne leen: maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum, ana lan ngeen jortu ne moom laay jëflanteeg yéen wala moom laay jëf ci yéen? Ñu ne ko: anta axun karimun, yow day mbokk mu baax nga, waaye ibnu axin karimin, di doomi mbokk yu baax, mooy yow jomb ngaa fayonte lu ñaaw, séentuwuñ ko ci yow. Mu daat ne leen: idhabu fa antum tulaqa, dem leen, boyal nañ leen, kenn topp leen dara. Loolu jikko ju rëy jooju bu ko nit ki yoree, mooy ki nga xam ne nag bu jëflanteeg yow ca jikko ja, mooy ci la tasaamux di doog a ñëwee, nga xam ne day yor, day làmboo loolu samaaxa bi, doog cee mën a jëf def tafaa'ul boobu. Kon ki nga xam ne nag moom lañ bëgg a wax nan la meloon ci jikko ji ñu wax, te jikko jooju Sëriñ Abul Baraka ayat quraaniya yi mu jàng ba ca fa muy jeexe dafay wane ne ndekete nit ki lépp lu rëy, lu kawe, lu rafet lu mu def mbaa mu mel ko, dafa am ay istidaadaat, ay waajtaay yu mu am yu tax mu mën a def loolu. Ndax ba muy jeexee dafa wax ne: wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. Nee na melokaan yu rëy yooyu ñu tudd, kenn mënu koo àttan, mënee su koo jox kenn. Ñu bàyyi xel ne nit ki daf koy jël ba noppi mu ne ci moom, mu dog koo mën a jëfe. Moo tax duñ ko jox ku mënta muñ, duñ ko jox tam ku amul cër. Cër nag lu ñuy waajal la. Kon bu ñu ñëwee ci Cheikh Mouhamad Fadal, dañ xam ne am na waajtaay wu rëy rëy wu tax mu mën a am melokaan wu rëy wu rafet woowu. Moom sëriñ bu tedd bu baax boobu nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, mi ngi tukkee ci ñaari wayjur yoo xam ne jant ak weer lañu. Ci arabiya, bu ñuy taarif, bu ñuy wax nit ab dayoom wala ak kaweem wala aw melokaanam, bëgg koo yéegal ci ñaari wayjur, dañ naan doomi shamsun wa qamar la. Mooy dañ naan kii daal mi ngi jóge ci diggante jant ak weer. Jant ak weer nag, ku fa jóge, yaakaar naa boo bëggee niitu rek, bëgg lu leer rek, mën ngaa dem ci moom. Ndax jant, mboolem lu nit di jariñoo ci énergie yépp, jant moo ñu koy jox. Naka noonu weer tam, li muy joxe lépp ma ngi koy jëlee ci jant, te lam cay jëlee, bu ko ci jëlutoon jox ñu ko, loola mënta ñëw ci ñun direct, faaw mu am fu mu jaar. Kon Cheikh Mouhamad Fadal ci diggante jant ak weer la jóge, di doomi soxna Hawa Busu ak Cheikhuna Ahmadul Xadim radiallahu anhu. Cheikh Mouhamad Fadal nag, bala ñoo ñëw ci ñëw jamonoom, Dañuy jiital himmatuhu laaliya, mooy yitteem ju kawe ja. Te yitte ju kawe ci kum mën a doon, waaye rawatina ab murit, mooy personnalité. Yitte ju kawe mooy personnalité. Boo doon leeral yitte ju kawe mooy lan? Mooy nit ku bëggut lu tuuti te la muy jar pour am ko lépp da ko koy mën a jox. Nit ku bëggut lu tuuti, lu kawe lu rëy rek la soxla, waaye la muy jar lu mën a doon dana ko ko jaral ba mu joxe ko. Loolu nag personnalité foofu la tàmbalee, fa la yem, wala bu fa tàmbalee wut itam fa la mën a yem. Cheikhul Xadim nag, wa nafaxaatuhu rabbaniya fi nachati Cheikh Alfadili Mbakke. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallama neewa nañu: inna lillahi ala ibadihi nafaxaat, ala fa taarradu laha. Nee na Yàlla ameel na jaamam yi yu neex, yu am njariñ, yoo xam ne ruux rek moo ko mën a yëg, yoo xam ne day wàcc di ñëw ci bindeef yi. Mu ne waay waaye taatan leen ko. Moom Cheikh Mouhamad Fadel dafa taatan ci Serigne Touba nuuraaniya goo xam ne, waaye tokkamti ko ci soxna Hawa Bousso ba tey nuuraaniya boo xam ne loolu moo ko jox istiadaad. Istiadaad mooy waajtaay. Buñ ko bëggoon a wax ci wolof ngir ñu xam ko xamin wu yomb, mat moo jële ca àll ba, gor ko, indi ko, bëgg koo xambu, weer ba nga ko weer, bàyyi ko ba mu wow, nga di ko taal, boole ca itam yu sew, matt yu sew sewaan yaag ñax maag lépp pour mu tàkk. Waajtaay woowee tax boo taalee rek mu tàkk. Noonu la nit di mel, bokkut ak mat moo andi mu tooy xip wala mu tawte. Boo koy taal, ku ne xam na ne saxar sa mën naa bari te tàkk da koy të. Mooy dañ koo waajalut bam mën a talaqi, mën a jël lu baax li nga bëgg ci moom, muy bérëx yépp di ko jariñoo. Kon waajtaay wi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk doog a am li muy am, waajtaay yooyu Cheikh Mouhamad Fadil ca la tàmbalee ba tax mu mujj fii nuy bëgg a wax. Benn, nañ xool fan la ganee àddina ak kañ la gane àddina ci zamaan bi ak makaan bi. Mooy barab bi mu ganee àddina nan la tudd? Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy këru jàmm, wala Daaru Salaam mooy kër Yàlla mi tudd Salaam, moom mi nga xam ne bokk na ci turam yi assalaam. Ñaar yooyu yépp mën naa nekk. Waaye ku ganee àddina ci këru jàmm wala kër Yàlla mi nga xam ne bokk na ci turam muy salaam, nga ganee fa àddina ci laylatul jumaati, guddik aljuma, waaye ganee fa jamono ci bis bi nga xam ne wala guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yéege woon dem ca boroomam subhanahu wa taala. Nga xam ne Isra wal Mi'raj, rañaan gi ak yéeg gi yépp mi ngi ko def ci genn guddi googu alayhi salaatu wasalaam. Moom mu ñëw ci guddi googu. Moo tax ci waxiin wu siiw wu ñépp yàgg a dégg te mu xoramu, muy da daan wax ne yonent bi daf ne lay ma ne cëpp, ma ne cëpp. Lay, ku dégg olof dëgg-dëgg bu déggee baatu lay jërul ñu ko koy leeral. Lay ku oyofut mënu koo def, te ku oyof oyofaayub ne lay, ku ne xam ne ni fa muy dali dana sori. Moo tax yonent bi bi mu ne lay, fa mu egg mooy sidratul muntaha la egg. Lam waroon sax dem na ba loola mënatu la dem, loola wàññi ko ba ko mu dem. Kon moom daa gën a woyof lam waroon. Kon moom mi ne cëpp itam, ku ne xam ne ne cëpp ki ko def day indiwaale poids, day indiwaale lu diis ak lu rëy rëy. Moo tax moom mi ne cëpp, li mu indiwaale kenn xamut nu mu toll.
Kon Daaru Salaam a ngoog, sirru tasmiyatiha yanjali fi nafsil kalimati. Ba pare weer woowu itam nekk min ihda ashhur al xurum wala al ashhurul xurum, ñaar yépp baax na. Ñeenti weer yi nekk ci at mi, Yàlla jox ko orma jum joxul benn weer. Weer woowu itam xam ngeen ne am na lu baree baree bari lu ca nekk ci ay ngëneel. Kon sëriñ bi mu ñëw ci date boobu nga xam ne mooy 20 fan yi wala 20 guddi yi ak juróom-ñaar, muy kazu rajab. Kaaf gi mooy 20, zaay bi mooy juróom-ñaar. Ñenn ñaan kastu rajab ak nu ne ñu di ko ko waxe, waaye kazu rajabin. Kon ginnaaw loolu, sëriñ bu tedd boobu itam fan la jànge? Bi mu ganee jamono ci dëkk boobu, sëriñ Abdourahman Lo mi yore woon daara sëriñ bi di jàngale, sëriñ Abdourahman moo dem ci ndigalul sëriñ Busoobe, dem xibaar ko sëñ bu mag bi, fekk ma nga Tuubaa. Mu joxe ne nañ ko tudde tur woowu, sëriñ Busoobe tudde ko ko. Muy lan? Muhammadul Fadil. Daaniki tur wi rek boo ne woon dalika fadlullahi yutihi man yasha ci biir alquran, da ngay xam ne lool kese doy na. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam nee na bi ma demee foofee, ma dem ba fa ma war a mën a yem, ma yem fa ba wax ak sama boroom, jël fa la ma fay jële. Yonent bi nee na jële na fa ñett. Ñett yooyee mu fa jële, bu ñu ñëwee ci biir yaatu dënnuk Cheikh Mouhamad Fadel ak bari njëriñam te amut lor, dana feeñ ci biir loolu. Yonent bi nee na fa lañ ma joxe salawaatul xamsa, julli juróom fa laa ko jële. Nee na xawaatim suuratul Baqara, mujjug suuratu Baqara itam fa lañ ko ko joxe. Foofu nag ñi jàng ulumul Quran ñoom ñoo gën a gaaw a xam loolu. Alquran jépp, amana rasulu ba mu jeex, moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, Yàlla jox ko ko direct mu delsi. Waaye nag tawkiit nañ talaqi bi ci Jibril. Loolu ku gëstu ulumul Quran da nga xam nan la demee. Waaye ci gàttal, nee na jëlee na fa salawaatul xamsa, mujjug saar wu màgg woowu itam di suuratul Baqara, la ca desoon foofa lañ ko ko joxe. Ndax xam ngeen ne saar wi li muy gudd gudd, ne lépp ñëwandoo wutoon benn yoon, waaye am na lu ci desoon loo xam ne jël na ko foofa doog a ñëw. Nee na bu ñetteel ba mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lañ ma maye itam, jéggalal nañ ma sama xeet wi mboolem al muqhimaat, waaye liman lam yushrik billahi shay'an, koo xam ne bokkaale woo ak Yàlla, mooy wutaloo Yàlla beneen buur bu boo koy dendaleel. Nee na bàkkaar yi gën a rëy, nee na am nga daraja yi bu ëllëgee ñu jéggal la ko ci sama ngëneel lu ma Yàlla defal. Kon bu ñëwee ci ku tedd ki nag, ñu gis moom ci boppam waajtaayam ci ay wayjur, waajtaayam ci barab, waajtaayam ci jamono, waajtaayam ci nuñ ko yare, nuñ ko xamale. Nga ñëw ci njariñ yi, njariñ yoo xam ne yamalewu ko woon ci diw mi dadib murit, yamalewu ko woon ci diw mi day ku féeteeg man ci cëri kër yi mu cëroo ma wala ñu cërale ma ko, yamalewu ko woon ci nit kii ab jullit la, waaye nit kii nit la rek, kum mën a doon, maanaam njariñam jariñoo nga ci moom te musulaa lor. Bu ñëwee ci Wàllu jikko ji bokk na ci jikko yi nga xam ne ku amul tasaamux du ko man, mooy joxe. Seet loo xam ne nit ñi soxla nañ ko, mu amal leen njariñ lool, nga gàddul leen ko te gàlloo ca dara. Bokk na ca lim yóbbu Màkka ciw nit. Ba léegi déggaguma ku wax lim bi, ndax jafe gu mu jafee xam. Beneen ba ca des, li mu jox ay bourse ci ay doomi aadama ñu dem jàngi, mu booleel leen ca mbooleem lay tax ñu mën a jàng, ñu dellusiwaat ak xam-xam. Bu ma ñëwee ci wàllu aj Màkka yi, daa ci joxe benn misaal bu ndaw. Góor gu baax guñ doon wax Sëriñ Ousmane Gàllaxo, mas na maa nettali lu ëpp benn yoon sax, yoon yu bari. Xam naa neexoon na ci moom ak xéram ci Sëriñ Fàllu ak yéem gum ko yéem, mu daan ko wax lu bari. Mu ne ma am na benn bis ma dem Ndindi fekk fa sëriñ bi. Bi ma dikkee fi ma toog nuyoog moom ba noppi, mu dugg ci biir. Nee na bi mu génnee mu yëkkati enveloppe boo xam ne jox ma ko. Nee na ma génn, diisaay bi yéem ma, ma xool ko, mu bari ci man lool. Nee na ma defe ne mën naa am daa am keneen kuñ ko doon jox te jaawale koog man. Nee na ma ñëwaat ne ko Mbàkke, man de li ma jox daa mel ni ndax dañ cee juum. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko daa mel ni daa xaw a bari de. Daa di ko koy won. Mu ne ko yaa ko moom. Yow bu fekkonte ne sax bëgg nga ma yóbbu la Màkka sax, dama la yóbbu Màkka, waaye yow yoway demal sa bopp. Mu ne ma maa ngi nii, booba bi mu jógee Màkka la ma wax loolu. Mu ne ma maa ngi nii, dem naa Màkka demal sama bopp. Te ba ma ko waxee ak léegi, ku ma ne woon danaa garder lu ma cay demee ca déwén sa mu ñëw ma demaat, mu ne ma maa ngi nii, nit a ñëw ne ma da ngay dem. Ma ne ko demoon naa ba noppi. Mu ne ma mënoo ñàkk a dem ndax def naa lépp ba noppi. Quwwatu iradatihi, maanaam Sëriñ Fàllu ak muriteem gu rëy, te ak murite gu rëy, jikko yu ñuy wax tasaamux, maanaam yaatu dënn, ci personnalité bu murit la bokk. Yaatu dënn yi dana la may nga nangul nit ñépp seen cër te doo parparloo. Ku xat dënn, bu benn toogu képp amoon day jàpp ne moo ci war a toog, bu benn cër képp amoon day jàpp ne moom la war a doon. Bu ñu waxee nit sax ci daraja ju ñuy yëkkati nit, du neex ci moom. Kon bokkul ci tasaamux muy xat jikko wala yaatule woo ko. Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye mas naa nettali, fekkewuma ko, du man la ko nettali, waaye sama mbokk Sëriñ Habibu Saaxo moom la ko nettali, mu wax ma ko. Ñu doon waxtaan ci ay mbir bam ne ma sa bàyyi sëñ Modou Rachid, man daal maam sëñ Fàllu yéem na ma lool, ndax nijaay Modou, nijaay Baay Modou nijaayama. Mu ne sëñ Modou Rachid da doon jàng Alquran ba egg ci lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla ne li nga xam ne mooy li ñuy wax albirru dëgg-dëgg, muy ak mbaax dëgg-dëgg, mënee su ko am ci di seet la la gënalut nga di ko joxe, waaye di seet la nga gën a bëgg nga joxe ko, ca lañ koy amee. Baye Modou Rachid nee na mu xool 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 ne barkeelu yim jële woon ci sëñ Bànji, sëñ Bànji jële ko ci sëñ Touba, yooyu daal jàpp na ne ci kaw suuf looloo ko ci gënal, mu dindi walisam Jël fa ay mbind yoo xam ne mbindi ñu bari ñuñ mën a lima nga ca biir. Mu daal di koy jël dem di ko yotti Sëriñ Fàllu ngir lan tanaalul birra jooju Yàlla wax, mu bëgg lool dëggu ci moom. Bi mu demee nuyoog Sëñ Fàllu, daal di ko koy jox, ne ko lii de ay addiya yu ma la andiloon. Nee na Sëriñ Fàllu bi muy xool naan lii de mbindum diwa, lii de mbindum sëñ diwa, lii de mbindum, bi mu egsee ci mbindum sëñ Mouhamadul Moustapha, dafa summi mbaxanaam teg ci suuf ne lii de sama mbindum mag ju baax jaa. Mbindum sëriñ bi rek, magam ju baax jooju, mbindam mi rek summil na ko mbaxana, téyewaat mbind mi. Mu mel ni xam ngeen ne nit ay waxam melokaan la ci melokaanam. Ni ngay xoole nit xàmmee ne kee diwa, bu dee koo xamoon boo toogee dégg kàddoom da ngay xam ne diwa. Kon nit ay waxam mooy jëmmam. Kon ginnaaw bu gisoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, cër ba mu koy jox, biñ ko indilee mbindam noot, cër boobu la ko jox. Moom bari na koo xam ne yaa ngi naan sëñ diw, sëñ diw, daanaka sëriñ diw ci sëñ Fallou la tàmbalee. Taalibe bu mag, même bu dee ab taalibeem sax tey mag, sëriñ la koy wax, waaye du jaar ciw turam. Mbokkam yi mbokkal Sëriñ Touba amul kum ciy wax aw turu keseem te du da koy wax sëriñ diw. Loolu nangul nit ñi seen cër ba gisatoo sax sab cër. Loolu mooy yaatu dënn, loolu mooy tasaamu, mooy xajoo nit ñi. Te siiw na ci ay waxam ne daana wax ne xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Xam nga nit mën nga koy xajoo mu toog nga di ko defal li nga ko war a defal, di def li nga mën, waaye buy bang bangi nag nga bëmax ko ne ko sori ma. Waaye kuy bang bangi ba noppi te yàqalu la la nga ko war a defal, loolu yaatu dënn dëgg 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 moo koy man. Ndax bang bang moom wax dëgg Yàlla kenn xamut lu tur wi rek daa xaw a yéeme, lu kenn mënta tekki la mooy bang bang di yëngutu bu kenn mënta tekki mooy bang bang. Kon bokk na ci jikkoom yooyu nga xam ne yu rëy la, nga xam ne moo boot mboolem jikko yi, muy li ñuy wax yaatu dënn wala tasaamu wala xajoo lu diis. Bokkoon na ca doylu gu mu doylu woon. Doylu itam jàmbaar dëgg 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 moo koy man. Doylu dafa bari ay xeet. Am lu tuuti mu doy la, bu jeexee nga muñ ba leneen ñëw, bokkut ak am lu tuuti te ku ko bëgg nga jox ko te toog. Moom noonu la meloon. Te bokk na ci tafaawul wala tasaamux bu rafet, mooy nit koo xam ne du jortu ci nit safaan. Loo ko andil ci ay wax, ci ay njàmbat, ci melokaan wu ne ci yow ak loo bëgg, li ñuy wax tamaskun, di yatim yatim lu wala di miskin miskin lu, day daal di jàpp ne rek dangaa bëgg danga te amoo, mu jox la mbaa mu wuti jox la. Am na ñoo xam ne tey saa boo ñëwoon di sàkku ci ñoom dara, baat bu nekk danañ ko calculer, wàññi ko ba xam kii li muy wax xel nangu na koom déet. Bu noppee mu ne kii daal day dóor rek, ay dóor, ab dóor kër la. Loolu bokkul ci jikko yi gën. Ab jullit day nangu ku ko nax. Kon waxtu yi dafa mel ni mi ngi dem lu bari, waaye duñ ko jeexal te waxuñu lin jàpp ne fa lañ dëxëñ cër bu bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa jox. Ndax xam ngeen ne fu sëriñ bi nekk rek, ca Mauritanie, ca Jolof, ci Njaareem, ci fépp fekk na ko fa. Te dafa takkoon laxasaayam di tarbiyewu ni ñépp di tarbiyewoo. Xëy di rek doon ab seex wala doomi ab sëriñ bu mag a mag, waaye dafa laxasaayu di wut li ñuy wut, di ko wut wutiin woo xam ne ña ko koy wute bariwut wala xamuñ ko ko koy wute.
Ndax moom nanguwutoon sax wujuutam doon dara, duma dara lay wax, maa ngi ci biir sëriñ bi rek. Kon loolu mooy li ñuy wax alfanaa. Boo jeexee ci mbir ba nekkatoo, su boobaa loola yoway moom. Loolu itam mustawa bu xaw a kawe, bu xaw a bu matut a yàgg la, ndax mën naa gëlëmal nit te neexut a leeral, ndax fanaa u moom baqaa u moo cay topp. Mu ngoog. Kon li ñuy wax tajdidul bay'ati ñëw na fekk ñépp di murit, mu di murit ci iraada bi, ci ñëw jamono gi, ci yar bi, ci lépp. Waaye mu dem ba yàgg nag ci ndimbalul sëriñ bi, yéene gum leen yéene ba mu leen leera ne leena li ma yor niñ ciy jariñoo mooy néeg nii. Moom dafa dem daal di tëgg ak xasidaam, xasida goo xam ne xasida gi képp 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 doy na leeral jikko yu rafet ak jikko ju yaatu ak mën a jëflante jëflante bu rafet, maanaam bayit wu ci nekk rek dana ko génne. Yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja. Gis nga janaas jinaas bi, al murtaja bu njëkk bii mooy yow ku ñuy yaakaar wala ku ñu yaakaar ki. Yaa ayuha cheikhu, yow sëriñ bi nga xam ne an nafis mooy ku seer nga koo xam ne mëne suta wër ba gisaat sam kem. Al murtaja, yow mi nga xam ne yoway kuñ yaakaar ke. Yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, yow mi nga xam ne bi nga ñëwagut am na loo xam ne kenn mënu ca woon a jot, waaye bi nga ñëwee ndax dafa tëju woon yaa ko tijji bañ man koo jariñoo. Mu ne ko yow moomee nag beetu bunu watiya bil irada lakum li kay uxza bi xarqi aada wala li kay axza bi xarqi aada. Doon gi ma doon njaboot, doon gi ma doon doom ci niñ koy waxe al bunuwatu, jaay naa ko, waaye njëg gi mooy al irada. Nekkatuma doom, ab murit laa boo xam ne ñeel leen. Ana lan laa ci jublu? Li koy axza bi xarqi aada mooy damaa bëgg a doon kiimaan, doon lu kenn xamut. Loolu moo tax ma jaay sama jureel jënde ko taalibe. Looloo ko may mu doon lu kenn xamut. Fi mu ne du men sëñ Fàllu, sëñ Fàllu yu baree bari la. Da ngay jël am sëñ Fàllu mu nekk fóore mu kenn rawut, nga xam ne dangaan boroom xam-xam a nga nee rek mu jeex. Nga jël am sëñ Fàllu mu jaamu Yàlla di rukkoo ka sujuut ka wird, du noppalu ba am lijaaba, ba lum bëgg mu nekk loola dana nekk, Yàlla dana ko ca fekk. Sëñ muy sëñ Fàllu moo xam ne ab wilaaya la. Nga ber ko ne muy sëñ Fàllu mu di murit boo xam ne day daanu ni ñépp, boo tuddee ki mu bëgg xamatul dara. Di sëñ Fàllu, di sëñ Fàllu yu baree bari yoo xam ne dimension boo ci seet men la ca, boo ko boolee yépp nag muy xar ko aada, muy koo xam ne xamoo lu mu doon. Mu ne ko nag xam naa ne li ñuy wax ku ñaan ñàkk boo jëndee moom. Mu ne ginnaaw jënd naa min baadi mashtaraytumuha minni, bi ngeen jëndee njureel gi ba nangul ma ko muy ak iraada, iraada googu muy murit gi, ahdaytuha lakum, def naa ko hadiya bi xëyri man ni, waaye lu tuuti la ci man nag. Nit dana la jox 10,000 ba noppi rëy ko na ah yaakaar naa bu demee tey ceebam dana neex de ndax jox naa ko 10,000, waaye moom da ko koo jox ba noppi te jàpp ne bu amoon leneen jox ko ko. Moo tax bi xëyri man ni mooy yëguma ne jox naa la dara ndax xeeb naa ko, sa jëmm weesu na loolu. Loolu nag ci la ko Sëriñ Tuubaa tontoo, tontu lu rëy la nga xam ne cat la rek la ñuy wax. Da koo tontoo aayab alquran, daf ne ko fal jawaabu fil masalatayni, tontu li ma lay tontu ci ñaari laaj yooyu wala ñaari qadiya yooyu, ndax fii du fi tudd masala, qadiya la fii tudd, ndax lu mantiqe la moo tax. Bu doon lu fiq la mën nañ ne masala la, bu doon beneen kii la ma ne, waaye fii qadiya lañ ko fii mën a tudde. Ñaari mbir yooyu tontu li ma la ciy tontu mooy fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yacmaluun. Mu ne ko Li ma lay wax daal mooy ëllëg mbirang lay xaar moo xam ne sa xol dana ca sedd, te luñ nëbbu la loo xam ne kenn mënta xam lépp nu mu toll. Lool nag mooy payug li nga xam ne moom ngeen doon jëf. Fi mu ne wasalaamun aleykum ji bokkut ak wasalaam ci maanaam jeexal naa nuyoo bi. Wasalaamun aleykum yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abadan.